Depuis lors, coow li bëri woon na de gauche à droite. Ousmane Sonko génnoon na daal di wax par rapport ak ki nga xam ne moo di Jean Michel, ne il est clean, kenn gënu koo set, ku baax la. Ba tey jii ci loolu, ci même mouvance la daal di taxaw. Démb rek ñu ngi ciy wax ki nga xam ne moo di Ousmane, ki nga xam ne moo di Jean Michel. Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ne dinañ ko topp ci wàllum foncier, dinañ ko topp ci wàllum leneen. Dafa mel ni nag ñi nga xam ne nag ñoo di waa ci gars yi sëgg nañ ci li nga xam ne nag mooy session de recherche, daal dinañ sëgg ci li nga xam ne nag moo di ci mbiram Jean Michel bu baax a baax. Tey njort nga ne la Ousmane Sonko waxoon, bu ñu xuusee ci biir dinañ ci fekk ay dossiers yoo xamante ne ay coowal suuf la, ay coowal leneen ak leneen. Bu ñu fàttali ko aussi, Sénégal moom lu ci ëpp ci Sénégal problème mu suuf la. Tey bu ñu taxawee ci ñi, est-ce que dinañ gis ci Jean Michel lu li ni mel?
Bon, dinañ ci gis Jean Michel wala duñ ko ci gis, loolu moom j'espère que c'est la justice moom moo koy deviner, di xool ba xam ndax Jean Michel li ñu koy jiiñ moo ko def wala def ko, wala ndax Jean Michel mii dafa am ay suuf yoo nga xamante ni si ni nam ko amee bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko nit ñi amee. Loolu moom j'espère que justice moom moo koy déterminer. Mais li ñu mën a jàpp dossier Jean Michel mooy que ni enquête bi jëm ci Jean Michel Sène, nekk directeur général bu ASER, li ñu ci mën a jàpp mooy que ni enquête bi, section de recherche ñoom ñoo ko mëne. Ki leen jox digal li nag mooy le parquet financier, le pôle judiciaire financier. Kon j'espère que loolu c'est clair. Beneen bi des mooy que ni am na ay réquisitions yoo nga xamante ni si jëmale nañ ko ci mbirum foncière fële ca DGID, di Direction générale des impôts et domaines, ay notaire ak yi nga xamante ni si moom moo nekk ay banque, ngir wut ay xibaar, ngir am ay information ci li nga xamante ni moo nekk dossier ASER à Power. J'espère que là aussi que loolu Sénégal war nañ ko bàyyi xel. De un, dossier bi, enquête bi jëm ci Jean Michel Sène, ñu koy def mooy que ni la section de recherche. Ngi leen sant pour ñu def ko mooy le pôle judiciaire financier, le parquet financier.
Kon yoonu Diomaye néew ci.
Leen li des mooy que ni réquisition yi nga xamante ni def nañ ko, jëmale nañ ko ci mbirum conservation foncière, jëmale nañ ko ci DGID, di Direction générale des impôts et domaines, jëmale nañ ko ci itam ay notaire ak yenn ci ay banque. Ci ay notaire, j'ai dit, waxuma benn notaire, waxuma ñaar, ci ay notaire ak yenn ci ay banque, ngir bëgg ay xibaar ci li nga xam ne moom moo ne mbirum ASER à Power ci dossier boobu. Et j'espère que là aussi c'est clair. Léegi nag plainte bi, liñ ci jublu, maanaam li ñu visé mu nekk les chefs d'accusation, mooy que ni escroquerie, faux et usage de faux a déposé, faux et usage de faux a été déposé en septembre 2024 par l'administrateur d'AEPO APC SA. Usage et usage de faux bi, ki ko déposé woon moom moo nekk administrateur bu AEPO APC SA. SA mooy société anonyme. Beneen bi des mooy que beneen requête bi ubbi nañ ko en janvier 2025. Li tax ñu ubbi ko nag mooy que ni une fausse quittance de 918 339 800 francs CFA, 800 francs CFA. Lii moo nekk li nga xamante ni si moom la ñu visé ci li nga xamante ni moom moo nekk plainte bi. Léegi plainte bi dañ ko jóg pour tentative d'escroquerie, faux et usage de faux, faux et usage de faux. Te boobu noonu ñu ko déposé en septembre 2024, te ko déposé moo nekk l'administrateur AEPO PC. Leneen li des mooy que ni beneen enquête boo nga xamante ni si ubbi nañ ko en janvier 2025 pour li nga moo nekk pour une fausse quittance boo toll ci 900 millions 918 339 800. Lii moo nekk li nga xamante ne si moom moo ne moom moo xew ci dossier ASER bi Jean Michel Sène. Xam nga lii nii lépp keroog Ousmane Sonko wax nañu ko, grand bi junj nañ ko keroog. Mu ni actuellement nii dañ leen bëgg a coller ay dossier, di dem di yëndu ay titre foncier Jean Michel, di dem di yëndu seen ay kam am seen ay compte bancaire ak nangam. Nag gis nga li mu doon def, wax naa la fi dem may la, il est en train de préparer l'opinion par une éventuelle convocation wala arrestation de Jean Michel Sène. Tey bu ñu xëyee ñu ni kirtim Jean Michel, bu mu bett kenn.
Danaan waxoon naa ko.
Tey bu ñu xëyee ñu jógee convocation, nga dégg Jean bi sur sa page Facebook wala sur les réseaux sociaux ni « je suis convoqué à telle heure », bu mu bett kenn.
Parce que tamit li am, wax naa la ko démb, bari na ci ay agence yu bëri yoo nga xamante ni si ñi les corps de contrôle dem nañ fa, seet nañ ko, te am na ci yoo nga xam ni faaw ñu leeral li nga xamante ni si noonu la demee. Et je pense que ñoom ñii, képp ku ci def ak njuuj njaaj, man je n'ai rien contre personne, te prison kenn yéene ko kenn lu ñaaw, tamit kenn yéene ko kenn, waaye nag alal réew mi ñoo ko bokk. Position bi ñu ci amoon bërki démb ak démb moom lañ ciy wax. Li ñu bëgg mooy que ni reddition des comptes, mais pas règlement de compte. Et wax naa ko sànq, la justice kenn waru koo mën a utiliser muy nekk un moyen de lutte wala un outil de lutte politique pour liquider des adversaires politiques. Là, je ne suis pas d'accord. Léegi nag bis bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga, bu dee Jean mii dañoo lëñ bët ASER, xam ne 37 milliards yi Jean du ko luub wala daa am ñu ci dugg wala daa am ñu ko jañse dugal ko ci ay malversation, bu dee am na, je ne saurais dire. Bu dee dafa am ay malversation wala dafa am leneen nag wala ay surfacturation lu ci am, loolu justice boobaa dina ko déterminer, xam ne lii ak lii moo xam ci dossier bi, mu leeral ko. Bu dee nag Jean daf ca takke, mu laal ci yoon na def liggéey ak ku ñu mën takke. Dégg nga fii ñu la 5 milliards yooyu noonu, am na kenn ci ñoom ku nekkoon ministre, yaakaar na actuellement maire la, ñu nga tudd na daf cee laal 5 milliards de francs CFA. Nga dégg fi Madiambal ni ci dossier boobu noonu am na ci ko nga xamante ni am na ci versé nañ ko ci koppar ci ay société ano ci ay société am, te société bi ñu ko xoolee xam nañ ne diw moom moom société yi. Léegi est-ce que du kon ñoom ñaar ñooñu ñoo jël gone gi dugal ko ci tooxu doona yi nga xamante ni si dugg lañu? C'est la grande question que je pose. Man je pense que wax naa ko dem, genre vraiment je suis désolé de le dire, mais ils l'ont dañ koo tayle ci li nga xamante ni si moo xew. Et là man dama koy bas parce que il c'est un jeune prometteur vraiment, ko nga xamante ni si il a tout son avenir devant lui. Ñu jël ko dox ab direction, au lieu ñu gunge ko, jàppale ko, teg ko da teg ko ci axe, yëkkati ko, mais xanaa ñu jàpp ko dugal ko ci ay tooxu doona yoo nga xamante ni si lii bu ñu saawul peut-être mën na compromettre li nga xamante ni si moom moo nekk sa carrière politique. Man je pense que vraiment yu mel nii nit ñi dañ ko war tamit. Jean tey waroon na nekk ci directeur yi nga xamante ni si ñoom la bu ëllëgee histoire dina leen bind. Ñi bokk na ci gone ñu gën a ndaw, ñu tàggal, ñu tabu leen ci ay direction, te def nañ fa liggéey bu nga xamante ni si bu am solo, te loolu sax day tax a may confiance ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk jeunes yi. Mais bu ñu jëlee xale bu ndaw mu nekk ci yoon, nga fal ko ba noppi bëgg koo def loolu li nga xamante ni si moo nekk ay njuuj njaaj, je ne saurais dire néew ma ñoo ko def loolu déet, mais li nga xamante ni si moo am, il paraît que day mel ni loolu lay bëgg a nuru. Léegi nag man li ma gëm mooy que ni par souci de transparence, man je pense que le président dafa war a démettre Jean Michel de ses fonctions.
Pour mettre ko à la disposition de
de la justice pour ñu leeral ko, parce que man li ma gëm mooy depuis bi ñu waxee mbirum 37 milliards de francs CFA, bi ñu nee tag 37 milliards, ñu dem dikk fu 37 milliards yi dugg ci bokkul fotul yax ba ca nekkoon ñi meng fan la jaar, moom la ñëpp di laajte. Fu 37 milliards yi dugg, Jean gént dédouané boppam, far Yàlla gën a dugal boppam ci loolu. Ci nga déggoon may mun a jëy doon wax naa Abbas bu dee yaa lekk yaa tay ci 5 milliards yi mel noonu. Ci la wax naa ko Abbas bu dee yaa lekk yow yaa tay. Je ne saurais dire nag ba xam moom moo ko lekk wala lekk ko xaw bopp, mais may mën a jénnee na yow yaa tay. Léegi nag bu fi loolu xewee, est-ce que moment boobu le président waru woon a jël ses responsabilités pour démettre Jean Michel de ses fonctions? Bu ko defee au moins bàyyi justice nag mën a li xam ne justice du gêné wu ci li nga xamante ni si moom lay def. Actuellement je pense que c'est le moment ou jamais que le président, wax dëgg Yàlla, libérer Jean Michel, bàyyi ko justice def li nga xam moo nekk lii, wala Jean, wax dëgg Yàlla.
Mu démissionnel boppam.
Par humilité. Wala par élégance républicaine. Jean Michel, ban la jiiñee 37 milliards de francs CFA, juróom sax ngeen ci plateau yi di wër, da nga waroon de am na ay ministres yu bari yu ko fi def. Ñu jiiñ leen, ñu dem démissionner.
Xaar.
Démissionner, xaar ba ci def liggéeyam ni dañ ma enquête. Bu ñu enquêté, bu dee defoo, mais day yomb, da ngay dem jëlaat sa poste. Loolu sax kenn du la wax te bala nga bu ñu defee enquête bi yow bala nga réclame, président moo naan kaay jël sa poste, waa sama xol poste bu gën a jege jox la ko. Amaana sax askan bi ci boobu ñoom ñooy toog réclame ne diw nañ ko falaat ci poste wala ñu wutal Poste bu gën a baax.
parce que il est clean.
Mais da fekkee dañ leen a jiiñ, ngeen bëgg ko fu leen làqatu ko di politique naa dañoo napp ak dañuy comploter, dañuy dil lañ fii, manœuvre amu fi, dil amu fi. Li ngeen def ci ay scandale moo bëri. Pastef, c'est le scandale du siècle. Mun leen a jox réew mi 2 ans, direction boo dem boo dégg fa ay njuuj njaaj, dégg fa mbambulaa, dégg fa népotisme, dégg fa nangam ak nangam, dégg fa recrutement clientélisme politique, yooyu yëpp am fi. Te pourtant yoon néew da ngeen ko doon kaas. Man li tax mbir mi man a métti ci ñoom mooy que ni li lépp ñoom dañ ko doon kaas di ko jiiñ nguur gu Macky Sall, ndekete ñoom ñoo gën a pire ñi fi nekkoon. Ñoom jubuñu, jubalewuñu, jubbantewuñu ci ay njuuj daal ñu nekk ay manœuvre ak i wor ak i wuruj. Mais ba kañ?
Man, je pense que vraiment il va falloir nag justice def li nga xamante ni moom moo nekk liggéey. Képp ku takkee ci lépp loo nga xamante ni si xëy na moom moo nekk l'argent du contribuable, parce que koppar gi alalu réew bi, c'est l'argent du contribuable. Ñun les Sénégalais ñoo ko moom, di leen ko fay pour ngeen ñu ci defal li nga mën moo nekk suñu ay service. Yéen suñu ay mbindaan ngeen, dañ leen liggéeyloo, di leen di fay. Kon li leen liggéey doon ko di ngeen ci war a def àq ak li nga xamante moo nekk lépp ak transparence bi nga xam ni moom ngeen di digoon. Mais ñoom ñoo nekk ñoom te dañuy signaler gauche, dem jaar Droite, signaler devant, dem jaar ci dem jaar ci ginnaaw.
Yodd. droite.
Kenn xamul exactement ci lu ñu bëgg ak ñoom ci lan la ñu bëgg a dugal Sénégalais. Lii am ci 37 milliards yi fii lañ fi toog, ñaata lañ fi jiñ ay nit ci loo xam teguñu ko fenn. Ba pare ñoom il ose justement pour parler ci li nga xam ne moo nekk ay accusations. Je pense que ñoom ils doivent arrêter li ñuy def et se raser les murs. Ñoom ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk, parce que jox leen nan 2 ans réew mi, ñoom ñëpp a yem. Bant xat defuñu ko ci ba pare wala damuñu ko fii, toog fi bëgg ñoo sonal nag te pare di bëgg a yokk ko fii. Bu fi kenn yokk complot, les scandales sont là. Sénégal teg nañ ci seen ay bët. Bu fi kenn gën di yuuxu naan dañu complot, bu fi kenn gën naan acharnement wala nangam ak nangam, ñun ñëpp dañuy réclame mooy que ni justice. Li ñu réclame mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk reddition des comptes et non règlement de compte. Et là aussi j'insiste là-dessus, li ñu bëgg mooy reddition de compte, pas règlement de compte.
Ci loolee ba tey dañuy taxaw ci coowal ASER ki nga xam ne dama du nekkatul coow sax. Bonne nouvelle avec les 78 milliards yi nga xam ne nag pour électrifier li nga xam ne moo di 753 villages d'ici 2029. Loolu lañ daal di taxawal ci boor bee. Ñu ngi mbii ca mbaaloo ki nga xam ne nag moo di Jean Michel, waaye dafa mel ni dem na foofe ca Allemagne daal di lijjante benn somme bu toll noonu pour dimbale li nga xam ne moo di askan wi. Est-ce que newul tamit dañuy bii dafa bëgg a nëbb bële?
Bu ne Jean Michel moo dem Allemagne te pour jënt de.
Waaw.
Lii du liggéeyu Jean Michel.
Du liggéeyu Jean Michel.
Teelu rek, et je vais rétablir la vérité tout de suite, parce que ba léegi maa ngi gis ñoom Ñu xataraay naan Jean Michel la, Jean Michel la, Jean Michel.
Ah waaw, ñu bëri ne nañ Jean Michel la de.
Lii ce sont les retombées bu visite ki nga xamante ni moom moo nekk le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Loolu moo nekk dëgg.
Kon Diomaye moo ko jël jox Jean.
Ay retombées visitu président Diomaye la.
Waaw, parce que je ma fàttali ko, wax nga dëgg, bi mu demee foofu Allemagne mu leen doon wax ne suñuy mentalité ak seeni mentalité benn la, ni ñuy doxee nan ngeen di doxee, ba am na benn mot bu mu waxoon sax en wolof ba ñëpp jëlaat ko. Te daa mel ne ci visite boobee ci la lépp ñëwaale.
Waaw, ci visite boobu ci la lépp ñëwee. Mais quand aujourd'hui on nous dit que ni li nga xamante ne si moo am mooy 78 milliards de francs CFA pour électrifier 729 villages, 700 753 753 villages depuis deux d'ici 2000 D'ici 2029.
29.
Loolu c'est bien, wax dëgg Yàlla, lu rafet la si nekk loo xamante ni Sénégal yëpp doon nañ ko xaar. Waaye lii jàppal ni moo nekk les fruits de la visite du président Diomaye en Allemagne. Lii moo nekk les retombées. So contrat bii ni li am mooy que ni diggante axe Dakar ak Berlin daanaka daal dinañ koy consolider. Léegi président ba mu fa demee woon, comme nag contrat yi bu demee waxtaan ak ñoom, ñoom dañuy xool ku ci nekk justement lan nga mën a jàppalee Sénégal. Comme ñoom dañoo am ay entreprise yoo nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum électrification nangam ak nangam, loolu moo tax ñu signé ay contrat yu mel noonu. Mais bu fi kenn dikk naan ne non, diw moo ko wuti woon, moo ko jëlee, wutul benn financement. Est-ce que Jean Michel demoon na président yi dem?
Waaw, gisuñu ko de.
Gisuma ko ci délégation bi.
Gisuma ko ci délégation.
Gisuma ko ci délégation bi. En tout cas nag li ñu mën a xam mooy que ni moom kon Jean Michel am na ci dem président bi, moom Jean Michel am na ci benn enveloppe bu toll 78 milliards de francs CFA, te au moins Jean dina mën a génne yenn ci ay dëkk ci lëndëm gi, ndax lu toll ci 753 villages dinañ ko mën a électrifier, incha Allah. Alors kon daa mel ni, si je me trompe pas, lu xaw a jege 4 milliards de francs CFA, soit 5 % du financement yooyu itam daal nañ ko alloué aux activités génératrices de revenus pour ancrer le projet dans une logique de développement économique durable. Kon lii moo nekk li nga xamante ne si Moom moo xew déjà.
Moom la.
Au moins le président demam bi am na benn retombée. Pour ba mu dalee dem ba tey nag maa ngi doog a gis demam bi am benn retombée.
Mbaa du yàgg naa dem, waaye bii dem am na njëriñ.
Mais demam bi moo tax ne demu ñu fi doon nekk. Amul ku fi demoon muy la waa Chine jox nañ ko koppar. Amul ku fi dem Turquie mu ni, yaakaar naa, j'espère que Turquie la, mu ni voyage boobu Maanaam li mu nar a jur ci ay retombées, bu dikkee Sénégal dina neex, Sénégal dina naat. Est-ce que gis nañ les retombées? Amul kuy dem voyage fi nga xamante ni si moom moo nekk les Arabes Unis. Mu ni voyage yi mu jot a dem yépp, voyage bi moo ci ëpp solo, moo ci ëpp ay retombées économiques.
États-Unis.
Te bu dikkee itam, bu dikkee dina àndaale li nga xamante ni moo nekk koppar pour réew mi. Est-ce que di ngeen a gis benn compte rendu, benn point de presse, benn communiqué wala benn information bu génn ci voyage yooyu nga xamante ni si def na ko? Dem na fi États-Unis, waxaat li nga xamante moo nekk la dina dikk, dina am ay retombées. El Malick toogul fii bi ma jëmbal ne le gars dafa dem Abu Dhabi. Ma jëmbal lu mu ñu wax, mënuñu lu ñu El Malick wax, mu ni Mbàkke la toog, mooy bi ñu doon jooy seen jooy métier, mënuñu Ousmane dafa dem wuti xaalis te bu dikkee réew mi dina kontaan. Depuis lors déggaatuñ ko ci yàbbi ci. Dañoo gis benn retombée boo xam ne seen voyage am na. La ñu waroon demandé que mooy koy ñoom frais de mission yi ñu doon jox, voyage yi ñu doon def, wax dëgg Yàlla, koppar gi fan lañ ko dugal ak lan lañ ci def ak lan lañ ci def réew. Loolu tamit jaroon na li nga xamante ni moo nekk l'ouverture d'une enquête parlementaire. Parce que aussi mun nañu jox suñu indemnité, jox leen ay frais de mission, jox leen avion, jox leen nangam ak nangam. Ñu dem di voyage, dem di ñëw, naan retombée, retombée, ba léegi benn retombée économique wàcc ci réew mi. Man je pense que wax dëgg Yàlla loolu tamit ñoom ñu yeb lañ. Kon war nañoo leeral voyage yi dem nañ ko def. Au moins le voyage du président là am na leen loo nga xamante ni si nii jur na ko ci ay retombées. Kon je pense que li ñu war a def mooy que ni lii c'est important et là le président newee di ko def. Bu amalee ay voyage, mu nekk voyage yoo xamante ne au moins dina amal réew mi njëriñ, signé ay contrat yoo xam dina amal réew mi njëriñ. Parce que c'est ça quand même, mënoo fee nekk naan jox nañ ma 2 millions, gàtt saak 2 millions, ñëw jugur juguree ak moom, toog lekk wala nga am noo ko def. Non, non, nous on n'est pas d'accord sur ça. Bu dee da ngeen a def comme li nga xamante ni si am na ñu def ay contrat ak lan moo nekk des entreprises allemands, ñoom on te propose que ni dinañ la jox koppar bi, di nga ci électrifier nangam ak nangam. Léegi nag koppar boobu nga def ko ci, c'est plus simple que bonjour. Nga xam ne yow amaana xaalis boobu doo fa nekk sax di ko lekk ba muy dugg ay malversation ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp du ci am. Et je pense que lii il faut ñu lancer li nga xam ne moo nekk phase bi, fexe ba góorgóorlu d'ici 2029, ni ñu ko waxee yi biir ñu électrifier ko. Bu fi bu dee nag effet d'annonce la fi ngeen di xamee Sénégalais dafoo leen dina jàppale. Nañu bàyyi Sénégal yi ngeen na xanaa leen dinañ def li, dinañ def, dinañ def li. Actuellement nit ñi bëgg nañoo génn ci lëndëm gi nga xamante ni si ci la ñu ci la nekk. Et je pense que comme lii nii nii la demee, c'est des retombées du voyage bu président de la République. Nañ jublu ci li nga xamante ni moom moo nekk, nañ jublu ci liggéey bi, fexee dimbali Sénégalais yi te lëndëm gu ne, parce que aussi dara gënta neex nga dem taal contact, lampe bi tàkk. Nga dem taal sa télé, ubbi sa frigo, dem jël ndox mu sedd wala def sa jus, charge sa téléphone ba mu fees te doo am benn problème. Nga mën a utiliser fi, mën a utiliser sa ordinateur, mën a utiliser sa lépp. Loolu ku ne xam na ni courant bokk na, électricité bokk na ci ak dundu doomu aadama. Kon dëkk yi ko amul, ngal la nañu leen jàppale, xam ne ci biir Sénégal la ñu bokk. Bu leen kenn bàyyi, bu leen kenn xatal, bu leen kenn, nañ leen boole ci nit ñi, xam ne même au fin fond du pays, ci dëkk bi ñu bokk, Sénégal la ñu bokk. Mais nag buñ jëlee lépp bëgg ko concentré ci fii wala nangam ak nangam, day nekk loo xamante ne day daal. Te pourtant daanaka ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci àll bokk nañ ci keno yi nga xamante ne si ñoo tey réew. Léegi nag ñu mel noonu, boo leen amee dégg leen sàmm, ndax bu vote jotee ci ñoom ngeen di dem di leen nax, ñu di leen voter. Kon je pense que li nga xamante ni si moom moo nekk infrastructure, que soit mu nekk ay tali, électricité, ndox ak yu mel noonu, mënta ñàkk ci li nga xamante moo nekk. Et je pense que projet yooyu le président daf ko war a def mu nekk des projets phares et projets de priorité yoo xamante ni au moins dina mën a tax yeneen dëkk yi ñàkk ndox wàññi, wutal leen ay forage wala ay château d'eau, wutal leen électrification bu doy, xàllal leen ay yoon yoo xam ne seenu dem ak dikk dina yomb, parce que dem bi, mobilité bu yombee rek, jafe-jafe dootu am. Su mobilité bi yombee, nga am ndox mu doy, am li nga xamante ni si moom moo nekk électricité, mais dund gi yomb na. Parce que aussi loo ci am di nga menuisier métallique bi dina mën a liggéey normal, menuisier bois bi dina mën a liggéey normal, jàngalekat bi dina mën a liggéey sans pression, élève bi dina mën a def ay recherche sans li nga xamante ni si moom moo nekk pression. Te kon bu boobaa dëkk bi dina def aussi mobilité bu baaxee, yow di nga mën a jóge fii Dakar xëy dem liggéey, dem ñaajo, jóge fii Tamba ñëw añ see Dakar. Yooyu yëpp day nekk loo xamante ni si day di nii day am. Et je pense que war nañoo mën a ubbi yoon wi, defaraat Sénégal, teg leen dans de bonnes conditions. Et je pense que là ay projet la yoo xamante ni si priorité la ko nguur gi war a def actuellement.
Ok, comme ni nga ko waxee rek, waaye dama ciy yokk leen rek: eau potable, ndox baax na, waaye na nekk ndox moo xamante ne bu potable la, parce que di naan ndox yoo xamante ne la ngay gis ca biir it doy na waar. Aji day nekk loo xamante ne lu doy waar la, parce que am na dëkk yoo xamante ne bu ñu tijjee seen robinet nga rus. Doo des fois doo gis toq ndox, des fois ndox mi génn day salte salte boo xamante ne, mais t'es obligé de vivre avec. Loolu tamit nañ ko wax. En plus sànq yaa ngi wax ci wàllum tali yi, baax na lool, parce que jigéen ñu warul li nga ciy xalaat aji. Ki nga xam ne nag jigéen bu warul la war a jël yoon wi pour dem ami doom.
Mucc rek loolu mu nar a karang-karangee ci yoon bu bëgg a dee. Loolu it day baax, loolu ñu ciy bàyyi xel. Aji, dañuy jàll ci leneen, daal di ñëw ci li nga.